Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégalais yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di siyaare. Sénégal, ñu ngi laaj, depuis bi Sénégal doonee Sénégal ba tey, est-ce que mësagum nañ am président bu ñaawee doxalin comme Macky Sall? Loolu sénégalais yi laa koy laaj. Beneen bi ci tegu mooy Mamour Diallo mii nga xam ne dañ koo bàyyi ci dëkk bi muy lambar lambari. Mamour Diallo mu ngi sàcc alalu Sénégal. Macky Sall mi dénk Sénégal bàyyi ko ci loolu. Mamour Diallo mu ngi complot di rey ay bakkan. Macky Sall mi nga xam ne moom lañ jox suñu réew mi bàyyi mu sedd. Kon responsabilité bi nga xam ne moom lañ dénk Macky Sall, dafa mel ni daf koo xamul, wala daf koo xam ba pare jël responsabilité boobu ay parloo ak yaama neex ci man nga bokk, mu jiital ko, fàtte li ko Sénégalais yi dénk. Mamour Diallo, su fekkonte ne nekkoon nañ ci réew mu normal lay wax, actuellement nii Mamour Diallo mu ngi ci biir kaso gi. Ndax Mamour Diallo fu mu commencé ak ñun dafa métti trop. Xam nga woykat bi def naan jur mu dee taxul a yara dal, jur lu dul dara moo yara dal. Waaye Mamour Diallo, jur gi ko Sénégalais yi jur, jur gi ko yaayam jur, loolu du dara ci ñun. Kon Mamour Diallo njur ak yara dal lañ ko jur, ndax sàcc na suñu 94 milliards ci jamono boobu. Suñu hôpital yaa ngi nii di jooy, suñu tali yaa ngi nii di jooy. Bis bu nekk nit dem hôpital dee fa, bis bu nekk nit yéeg ci oto accident ndax tali bu bon. Kon suñu 94 milliards yooyu xajoon na ci ñun. Loolu Macky Sall xam ko, bàyyi mu sedd. Ñu ne déeta, waaye mu dugg ci complot boo xamante ni 14 booy, 14 personnes ñoo ci ñàkk seen bakkan. 14 booy yooyu noonu, Yàlla xam na ne ñoo gën Mamour Diallo. Yàlla xam na ne 14 booy yooyu ñoo gën a teg dara Mamour Diallo ci réew mi, ndax Mamour Diallo tekkiwul dara ci réew mi lu dul sàcc suñu alal, di comploter ay nit di dee. Kon kii yara dal, yara dal gi nga xamante ni moom la ndeyam yara dal ci jur gi ñu ko jur, wax dëgg Yàlla mënuñu cee teg Macky Sall mi nga xam ne mooy responsabilité réew mi ba pare bàyyi ko ci dëkk bi muy lambar lambar yi. Ndax lan? Macky Sall moom ak Mamour Diallo ñoo ànd ci gouvernement Macky Sall la nekk. Moo tax Macky Sall bàyyi Mamour Diallo muy lambar lambar ci dëkk bi, ñu waroon koo jël tëj ko ci kaso bi. Macky Sall, lii nga xamante ni yaa ngi koy seetaan, na nga xam ne responsabilité bi yépp ci sa loxo la tegu. Te boo yaakaaree nag mbir mi dañ koy bàyyi mu sedd, yéen a ngi nax seen bopp. Jéema la taxaw ci lu arrêté Mamour Diallo mii, ndax ay mbiram mu ngi bëgg a jéggi dayoo, mu ngi bëgg fatt Sénégalais yi nag.